Màggalu sëñ Mbàkke Bousso bi ñuy wax màggalu Guédé Bousso, mu nekk bu bés bu am solo, nga xam ni yii bu ñëwee, administration day dajale li mu am yëpp ci service ngir gunge leen, jàppale leen ba yéen li ngeen xaar ci bés bi yëpp ngeen amee ko noonu. Ci loolu ñu dajale woon fii tey déglu seen expression de besoin yi nga xam ni lu ci bëri dafa jëm ci wàllu santé. Ci loolu laaj ngeen fi poste avancé, médicament ak ambulance. Ci wàllu hygiène, désinfection ak désinsectisation, maanaam pompe yi ñu war a pompe foofu. Ci wàllu cadre de vie, nettoyage ak collecte mbalit mi foofu. Ci wàllu ndox, cinq camions citernes, ay bâche à eau. Ci wàllu assainissement, wax nañ fi wàllu vidange yi ñu war a def ci kër yi, yu lu toll ci 200 kër. Ci lu jëm ci wàllu courant, wax nañ fi mise hors délestage u Guédé ak changement lampe ak poteau yi fa nekk ak branchement provisoire yi fa war lépp. Ci wàllu sécurité, laaj ngeen ñu sécuriser quartier bi yëpp pendant, avant ak après événement bi, indi fa effectif bu doy lu jëm ci wàllu policier, gendarme ak sapeur pompier. Tamit ci wàllu approvisionnement, lu jëm ci wàllu contrôle yi ñu war a def ñam yi ñu fay jaay, contrôle qualité bi ak prix yi, lu wàllu jëm ci wàllu matt bi ngeen war a utiliser foofu, maanaam lépp loo xam ne rek dafa jëm ci wàllu yëwénal màggal gi, wax ngeen ko fi. Ci bu nekk nag, point bu nekk, chef de service yi fi teew jël nañ ci ay engagement lu yoo xam ne ñun ñëpp déggandoo nañ ko. Te ñun ñii di gouverneur, di préfet, di sous-préfet, ñun ñooy topp suivi, ñooy def suivi, maanaam di ko topp point par point ba yéen ñoom engagement yi ñu fi jël ñu fexe ba mu amee ñoom niñ ko kiyee. Waaw, loolu daal moo nekkoon solo sa ndaje mi. Ñu di leen sant, di leen gërëm, di leen yóbbante tamit cant ak nuyoo ci xalif bi.